Illa billahi.
Match yi nañ ci génne 350 tabletu nen.
Kii lu muy mel ni ko am projet pondeuse nii.
Nen yaa ngi nii sama gars yi, nen yaa ngi nii. Defal defal boy. Nen sama koñ la am, neni. Neni sama koñ la am, sama koñ.
Yëmbal la, yëmbal, yëmbal. Ah waaw.
Xetu yëmbal gi mi ngi ñëw ba sama koñ. Ñi ne dañ ko baxal, def nañ erreur de. Bu ñu ko digéré ci quartier bi, intoxication bi dina bëri de. Il est recommandé de porter un masque à gaz avant d'entrer à Yëmbal. Wóorul de. Yëmbal tey ku fa yeew da nga sant Yàlla te xam ne am nga chance bu rëy, ndax ñu bëri dinañ overdose. Nen yii ku ko lekk Yàlla boo faatu yàllaaxu. Saret bu salte bi, poussière bi, nen yu ñuul yi, li est-ce que nëbul sax? Man kañ maa ngi soog comprendre li tax ma yeewu tey dugg ci marché bi pour jënd ndékki, wër nen ba sonn aw ma. Il paraît que nenerie bi nekk Thiès li fa nekkoon yëpp jeex na, stock bi si des dañ ko bloqué pour deuxième match bi. Fexe ngeen ba indil ko nen, da ngeen fexe ba bu géntee kër ngeen jox ko. Man moom xaw ma ban match lay doon, waaye bis buy gént nambe may génn dëkk bi. Waay bu boobaa di nga gis ku ba kenam wàcc romb ko di daw. Nen gu dajaloo sax neex naa gérer, waaye nambe gu dajaloo daw dëkk bu nëb. Sénégal gii nañ dem rek.
Ba dama dara wax ba tey xam lu ma waxul ci àdduna, Ouzin Keita wasi na.
Ouzin skin light wala karawaay, rapide clair wala vite fait? Te xeesal baax na, war ngaa jox sa secret Aïssatou Diop Fall de, wala Daba Boy borom jinne yi.
Man sa sama baax ma ko amee baax na. Bala gomaas moom dama lay jox gomaas, may la sama, may la sama, may la xaalis.
Yow kay yaa ngi soog a wax, da ngay am zolo gome nii ba nga weex nii mel ni dëtt maa waaru.
Di waa Sénégal nit ñi bon ngeen, nit ñi ngeen yàbb ma ta ŋàpp man maa wadd bàyyi la ma yéen lan la man tey maa daan crise wala ma furi wala ma fa doxu. Sénégal bàyyi leen ma tam de, arrêté leen.
Sénégal dañoo am habitude jël dox may ko importance à un tel point que ni day foog ni moom moom ñëpp. Xaw ma ku lay seex ak sa yaram bu salde cam yërëmal sa bopp.
Ñàkk fay kenn xot ko am ay fans ku nekk sa poche fi Sénégal nag ku bokk ñu yàq yooyu, ku nekk sa vie, ku nekk li ñu yoroo ko sama yoon nekk li may dund xam naa sama bopp, dox ma ci dara manka ànd ma sama entourage nekk lu guddi nekk lu càpp.
Xaw ma ana say fans. Sénégal ku jug ne samay fans ngay accéléré sa tuñu nit ñi nga mel ni muus bu naan dawlin.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Tanazzalu malaikatu ruuhu bi izni rabbihim min kulli amrin. Salaamun hatta matla'il fajr. Sadaqa allahu mawlana al azim.
Jaamu ji leen Yàlla léegi dafa gaaw de, poñe àdduna rek ne déet doo ko bàyyi. Baax na, dem leen rek. Laay dëkk bi nekk fi kilifa yombul. Boo mënul sois humble et à vous moo gën forcing bi. Waa man mim réew xanaa mënuma dañ ko fiy tere. Wolof Njaay nee na ku mënul bawoo lu yàqu yow a. Xanaa ba nga jotee invitation pour émission bi durée boobu mënoon nga see jàng suuraat bi. Bref, yow moom maa lay gérer. Ayca jàng du wees. Inna anzalnaahu fii laylatil xadri.
Inna anzalnaahu fi laylatul qadr.
Wa ma adraka ma laylatul xadri.
Adraka ma laylatul qadr.
Laylatul xadri. Mais yow père da nga mënta wax laylatul xadri.
Laylatul qadr.
Waaw baax na, baax na, baax na.
Sadaqa allahu mawlana al azim.
Xool ko mu ne dafa daaneel nii ba toog Moussa Sam yu sëq yi mu mel ni Hitler. Rocky mii ndekete du gat. Pendant que Viviane et Bouba Ndour ont fait match nul, Rocky ñi ngi koy rokos di ko rokos di ko rokos. Làmmiñam bu rëy bi yëpp ne si télé yi nañ ma jox Bombardier, nañ ma jox Bombardier, nañ ma jox Bombardier, nekk dem mbuusu ndox la booy door muy fàcc. Yow yaa ñàkk jom. Santal Yàlla bu mu nekkulee fii nga xam ne amul gant, sinon sa kanam gi du ko fekkee te di nga delloo promoteur bi xaalisam si nii baa si naa.
D'accord avec toi.
Ouais, Rocky Balboa qui essaie de trouver un petit peu d'espace.
Lii tamit baa wóor na sax, mën na fa jaaree sax am problème mu bopp. Arrêté protéine te nga ñëw fii lekk si céréale locale bi. Sa yaram bu oyof bii di mel ni saaku ngooñ. Yow billaahi ñeme naa la.
Oh, Bombardier qui prend la montée.
Qui prend la montée.
Ah, et ça y est, fini.
Ouais, terminé, c'est terminé.
Oh, KO, KO.
Kii day xëcc mbaal di joogaal, yow nga ne si tubaab bi yor sa canne à pêche foo ne yow rek a xam jën. Ku gis Bombardier xam ne doole tefes la yor. Attention, laa ko caaxaan du hot dog de. Désormais tu as intérêt à fermer ta grande gueule parce que yambar nga et puis vrai tapette nga. Ne si YouTube bi di ndekkee ay 12 nen mel ni kuy waajal concours doxot. Waa lii tamit jot na fay xew.
Simply because I don't speak. Okay. Administration procedure automation in Senegal.
Non mais qu'est-ce que c'est que ça?
Launching the remote procedure for obtain the building permit. Generalization of the tax payment declaration, business creation processes automation, completion of the computer, reducing delay of using certificate of very difficult for me, transfer of ownership, computer
Ayca, répète après moi. Repeat after me. 2019 to 40.
2019 to 14.
Resulting on again.
Resulting of the gang of the on again.
Administration procedure automation in Senegal.
Administration procedure automation in Senegal.
The credible land.
The credible land.
C'est grave.
Non mais Sénégal tey ñu ko jaay ku ne jël sa 50 francs te dem.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm? Da nga bëgg a jokkoo ak borom jinne yi?
Waaw.
Ragaloo ma?
Déedéet.
Yaay laajte ndax ragaloo ma de. Xam nga genre nit ñi nan lañ leen mën a invité si télé? C'est dangereux. Dañuy tiital xale yi muy raay raay nii di mel ni kuy sif tànn béer.
Bët yi day faral di toxoñu, damaa seen vert amoo njëgu vert.
Waaw.
Est-ce que bët yi day toxoñu? Sénégal la may déglu.
Bët yi mettiwul de.
Ma ne ndax da nga koy toxoñ?
Déedéet.
Toxoñoo ko?
Déedéet.
Da ngay miyop barki fàll woowu bus.
Boo oytuwul yow moom yaay mi yokk bañu la sumi sa veeru diis yooyu di mel ni pare-brise. Xanaa gisoo sa loxo yooyu nga jàkkaarloo di mel ni lu xuloog sa kanam gi.
Dama ne yow mii ci sa bopp di nga ma yëpp te doo am njëgu vert, ndax xam nga lu tax? Da ngaa pauvre.
Lan nga ni?
Da ngaa pauvre.
Waxal pauvre.
Lu tax da ngaa pauvre?
Dof kenn ko ne yaa moom jàng yi sa lamine bu rëy bi nga xam ne safaan rek moo siy génn. Yow de Yàlla boo ma seetoo. Et puis sax maa lay seetal, gis naa sa xeesal bi maase. Jëlal li ngay diw sa kanam gi, sarax ko sa loxo yi. Mais tey ñoo jël suñuy bagage te dem si buntu armée yi xaar déegi te xam ne ñu ngi si mujjum jamono de. Ñàkk fayda weesuwul góor gu ne léegi di lëmbal ak tëñëx. Lii moo tax kenn bëggatul jur doom bu góor. Jamono ji kuy ñaan doom bu góor dee si boole na góore. Non, góor jafe na léegi. Góor su baax yëpp sañ sa toog nga ne si diggu géew beeg say xàpp yu baax, sa xolu yaay tàng na de. Kër goo yeewoo jéeg ji rus. Yàlla nañu Yàlla musal si xiif ak mar te lay peddaloo sa dignité. Alhamdulilah bi ma Yàlla may ay waajur responsable ba saa yu ma musaan ma ñeeru rek ñu ne ma tàyyi mbéj. Góor dëgg bu daan fecc kanam lay daanelee, foo toll di seen njoxoon yaay muy marqué. Waaye lii, j'ai peur pour mon pays, surtout de la jeunesse dont je fais partie. Dëkk bi si boppam lañu war a jaay. Fii bu ñu koy jaay sax damaa ragal mu lam. Dëkk bee umu fii bu ñu ñamee si manqué ndox rek nañ sant Yàlla. Gis ngeen ni naaj bi tàngee. Waa Sénégal tamit nii lañ koy bàyyi.
Waa Libaas.
Wa Moussa.
Waa Libaas.
Moussa yow.
Libaas, boo màggee ban genre jabar nga bëgg am?
Jabar bi mu bëgg am, Moussa.
Waaw.
Xale taay fi njool ci kaw.
C'est wóor.
Neex ma koy tël di ko fooye nu ma neexee.
Ay Loolu la kon.
ko laal laal yu neex. Loolu la. Yow nag Moussa, boo màggee ban façon jabar nga bëgg a am?
Man jabar bu pata.
Ah.
Di ma téye, di ma dóor.
Aye.
Ma yuuxu.
Yii.
Loolu laa bëgg.
Kon neex na.
Loolu la.
Saf na.
Je vois pour ce pays un avenir sombre. Ñii ñoo ñàpp. Gars yi ñoo di bàyyi may saag nag parce que ces genres d'animal, ils méritent d'être insultés, torturés, emprisonnés, tués même. Yéen a bon. Seen parents yi rek laa yërëm. Ñi est-ce que am nañ ay mbokk sax? Xanaa amu leen ni dëkkandoo ak i nawle sim bon rek. Seen rey seen baat yi nii di mel ni ñuy waaj a wasi.
Nit bu fekkee ànd na ak xelam, ànd ak sagom, war naa xam ni bun du pour góor.
Dëgg dëgg Sénégal baaxoon na am góor yu dëgër, wax yu dëgër, lépp dëgër. Looloo taxoon tubaab bi topp ñu. Les cons là, da leen xalaat ëllëg. Xam nga fu ngeen di utee jabar, waaye fu ngeen di takk may takk. Ngeen di wiccaxu nii di mel ni ay walax jaan. Figlio di puta, ñàkk jom. Bon respect mes gars. Non, plutôt mes gars. Le pays va mal. Seetal ma lii rek.
Leen ni bant bu yeggee ci ndox du mës a soppaleeku doon jasit, te ku ñuy diri du mës a tàmm fu ndamam di dal. Danaan acca yóbbu ma rek ñu dem. Wala 7 avril lu nar a xew?
Ah, yéen du xoolal piscine party.
Waaw. Fan?
Loolu dana mel ni koy bu amul li ba ñu ne ay liir ba fa mu ëmbee.
Waa yaa wax lii.
Dina mel ni déglu, dina mel ni sukk na ko jëmee ba ca Gambie, et bi dina bëri trop.
Ñi bon ndeysaan, xale yi maa yërëm seen yaay. Pour ñoom seen doom deful lu dul jàngee ko wàcc te aram. Maa xalaat génération 2000 bi la prix ba mu ñu aayi ñu duñu see babi, duñu see égal, duñu lekk si dem, duñu lekk suuf, dañoo judd rek am 1000 j'aime. Sama langage kawe na trop, waaye xeetu phrase yi maa ngi koy soog a dégg.
Loolu dana mel ni koy bu amul li ba ñu ne ay liir ba fa mu ëmbee.
Waa yaa wax lii.
Bi moom dégg naa ko te bëgg ngeen ko lool. Li si des moom merci rek. Dëkk bi moom jur fi doom sax erreur la. Man moom damay dem nekki prêtre ba pare planning sama bopp, comme ça stress bañ ma rey. Lii jot jot na nag, te lii ma gis bu ñu leen bàyyee ñu def ko, taux de natalité bi dina yokk. De grâce na ko ñëpp partagé mu yegg seen parents yi, comme ça le 7 ñu transformé suñu parti bi def ko ndulli parti. Taaj leen ndulli leen bien bon ndulli jàmm. Waaw nga dëgg de, wax naa moo bu yàgg ndulli.
Naa def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man maman.
Maman, loo def si plage bi tey?
Man damaa ñëw pour féexlu, dund no stress.
Dundu lan?
Dund no stress.
On dit non stress.
No stress.
On passe.
Ku si am sa jëkkër na ko téye, ku si am sa jëkkër na ko téye, ku si am sa jëkkër na ko téye, waaye sinon naa ko bada.
MDR munoo ñoo jommal ndax musique ba mu partiré en couille ak coombaay la woon ca jamono yu rimbax papa. Xam nga ni loolu du tey, loolu yàgg na. Muy ŋàppeeku ak taweeku nii di mel ni ku booy daraay forme yoroo ko, yaa ngi mel ni kuñ teg feer bu tàng. Yow de ko nangu jëkkëram xam naa day mujjee gaañu rek.